94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ah, di leen wax nag de, parce que dëkk bi mu fi nekkee tàng, dëkk bi mu tàngee woon, ah, bari na ñoo xam ne nañ doon waxee de ak tey jii ni ñuy waxee, ndax dëkk bi sedd na. Voilà, li ngeen bëggoon tamit Yàlla defu ko. Ngeen xam ni Yàlla rek ay Yàlla. Tey ngeen koy door a xam, ñun ba nga xamee yàgg na. Ba ñu xamee ne Yàlla rek ay Yàlla, boobu yàgg na. Voilà, léegi nag yéen bi ngeen demee ba xam ne nag Yàlla rek ay Yàlla, yéen a ngi koy door a xam ci moment bii. Moo tax ngeen toog rek di jaay seen bopp, di nax seen bopp. Maanaam ay mag ngeen, ngeen baal ma, toog rek di nax seen bopp ak di jaay seen bopp. La woon wane na de, gamagu leen loolu noonu. Fii bu rox lu amul de. Bu leen neexee ne mën ngeen a wax nit ki lu baax, loolu dara newu ci. Voilà, ndax loolu ab defar la. Waaye bu leen fàtte ni maanaam dafa am lu fi jàll loo xam duñ ko fàtte te mukk bay laa yombi din. Jeunesse bi liñ doon daj, yéen ngeen nekkoon fi, nekkoon ay porteur de voix, jaay na image boo xam ne jàppoon na ni image boobu ba ilaa yombi din dafay nekk ci yéen. Mooy jeunesse bi heure bu ñu amee problème ngeen taxaw ci seen wet jàppale leen. Waaye ngeen dem ba maanaam jeunesse bi faayet, lu nañu def ko, lu nañu daj ko. Ngeen dem ba jamono neex nag, ngeen ñëw toog nag ni faax di wax lu leen saf ci Ousmane Sonko. Moment ba mu jafe woon a waxe, lu tax ngeen nekkoon ay porteur de voix, mënoon na wax, waxu leen, lu tax loolu? Ngeen dem ba jamono ba mu leer na nag Yàlla jox na ko lépp, la ngeen bëggoon Yàlla defu ko, ngeen ñëw fii di ñu bëgg a sonal, di ñu xaali. Voilà, ñun yaakaar naa ne loolu safunu. Voilà, lii nag jeunesse bi ko wax, sénégalais yi ñoo ko wax de. Voilà, ñun ay porteur de voix lañ, ñu koy jàllale. Boo demee ci grand place dañ naan Ablaye Mbaye Peex moom day nax boppam, wala dafa jàpp dañoo fàtte démb. Li barki démboo njaay la. Waaw, bi mu fi taxaw nii, wala di wax naan Sonko bu ko fi kenn tudd, wala kay barki démboo njaay la. Kon yaakaar naa ni kan kay yaakaar naa ni loolu yaakaar nga ne xam ngeen ni maanaam kon xam ngeen ni voilà, nga xam ni kon barki démboo njaay la, kan kenn mënuñoo nax. Aywa, léegi nag leneen li ci des nag yow la engagé. Bu fekkee sénégalais yi moom dañoo dof, dina leer. Dégg nañ ne ngay wax waxi ay assemblée nationale, da nga fa dugg ak doo fa dugg. Loolu moom sénégalais yi nga xam dañ nañ ci ak réer, ñu xool ba xam buñ ci eggee dina amam déet, dina nekk. Ñun ñu ngi fa bëgg a jëlee ay nit yoo xam ne la leen fa yóbbu ñoom sax xamuñu ko. Voilà, yéen ngeen def lu nekk, def lu nekk, def ngeen lu nekk ngir ñii fi toog tey jii, bu ngeen sañoon duñ fi toog. Looloy dëgg. Toog nañ fi, mënu leen ci dara, moo tax xamatul li ngeen war a wax, moo tax ngeen di waxee nii ngeen di waxee, mais dofuñu. Parce que seen décision ak ni ngeen seen taxawaay, loolu rek moo ñu doon wan ni maanaam yéen bëggu leen woon ñii toog fi. Mais nag Yàlla boo defee li muy def, lu ngeen ci man dara. Voilà, nga taxaw fee ñu lay laaj nga naan ay assemblée nationale laa bëgg a dugg. Yow assemblée nationale bi ay boroomi xam-xam ne.